Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu seen ànd ak ñun ci Buzz Media. Dañuy tàmbali xibaar yi wax ci lu doy waar loo xamante ne mu ngi xew fële nga xamante ne bi rek moom mooy ca Jidda Caaroy Kaw. Foofee nag ku ñuy wax Assane Gueye moom la ñu fa rey, maanaam dañoo faat bakkanam. Li ko waral nag mooy dañu ko jam mu daal di fay jaaree ñàkk bakkanam. Mu ngi xew nag niki démb. Gannaaw loolee moom Assane Gueye mi nga xamante ne bi rek moom la ñu faat, daanaka ay njabootam dañoo sax bëggoon a dem ca quartier ba, ca kër ki def ñaawteef gu ni mel, daal di koy yàqate. Wante police mi ñëw daal di fekkee mbir ma nag dafa tere askan wa daal di def nu ni mel. Wante li ñu jàpp rek ci xibaar mooy li waral xeex bu metti boobu nga xamante ne bi rek moo tax tey waa jooje daal di jël bakkanu Assane Gueye. Ba léegi nag xamaguñu dëgg-dëgg ana lan moo ko waral, wante daañu si ñëwaat lépp loo xamante ne bi rek ci xibaar la ñu daal di koy mën a jotali askan wi. Leneen tamit ci xibaar yi, mbokki internet yi, mbër bi nga xamante ne bi rek moom mooy Reug Reug nekk ca diwaanu Thiaroye, nga xamante ne bi ba léegi daanaka kenn daanagu ko. Moom nag jamono ji nag jot naa sax am soxna, ndaxte am na soxna su rafet macha Allah, soo xamante ne rek daanaka moo luqi ay bëtam, tax moom Reug Reug daal di koy jël soxna takk ko woon niki tey ji. Loolu nag mu ngi xew gannaaw ba nga xamante ne bi rek mbër bi daal dinay sàkku loxo ndaw si lu yàgg a yàgg, wante kenn yëgu ko woon, muy ay fansam di ay amateurs yi. Wante loolee nag nekkoon ci discrétion comme ni ñu ko mën a waxee. Gannaaw nag ba mu nangoo moom soxna si, ci la Reug Reug daal di koy jël soxna. Mu mel ni rek moom ku jigéen kookule sax dafa mujjee def mode indo comme ni ko soxnay footballeur bi international kon di Pape Abdou Cissé defee woon. Daanaka sax mën nañ jàpp ne lii tàmbali naa doon mode ci réewum Sénégal la. Ñu daal di koy jeexale ak ay accident yu doy waar yoo xamante ne bi rek ñu amee ci route nationale numéro 1. Ba ca njëkk nag mu ngi xew ci dimanche bi ca route nationale numéro 1 fële nga xamante ne bi rek moom mooy ca Tataguine. Juróomi doomi aadama nag ñoo si ñàkk seen bakkan ca saasa. Loolee nag mu ngi dox ci diggante benn camion gros porteur ak benn camion mayor. Loolee nag mu ngi dox ci diggante benn camion malien gros porteur ak benn woto 4x4. Daanaka juróomi nit yi nekkoon ci woto 4x4 bi, ñoom ñëpp ñoo ñàkk seen bakkan ci saa si, bu ñu sukkandikoo ci RFM. L'accident boobee nag mu ngi amee juste ci sous préfecture bu Tataguine. Ci noonu itam beneen l'accident ñu daal di koy nemmeeku waat ca Tataguine Bambara. Foofe itam li fa ñàkk seen bakkan toll na si ñaari doomi aadama, ñoom ñaar ñëpp ñoo ñàkk seen bakkan ci wàll woowule.